Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi nga xam ne yéen a ngi saxoo Doomu Saloum TV, ñu ngi leen di wax ne bu nekk abonné ko, tawal kaaw nga abonné suñu seen bi Doomu Saloum TV. Bon, vidéo bi nag dañ koy def pour gars yi nga xam ne ñoom bëgg nañ ku leen couvriral seen programme. Ku ne xam ne ne événement tabaski bi ñëw na ak yeneen ak yeneen événement yoo xam ne mu ngi ci ñi kanam. Loolu waral na ba tax gars yi dañuy demande képp koo xam ne pour bëgg nga ñu couvrir sa programme fii ci Saloum, ndax ngay def mooy da ngay contacter ci numéro bii di 78 233 16 03, 78 233 16 03, wala nga oote ci numéro bii di 76 376 79 49, 76 376 79 49. Boo ootee di nga jot ñi nga xam ne ñoo nekk waa Doomu Saloum TV, wala di nga jot ki nga xam ne moo nekk directeur waa Doomu Saloum TV. Bu ko defee ngeen waxtaan, jëflante ci programme yi nga xam ne, programme bi nga xam ne wala yi nga xam ne bëgg nga ñu dimbala la ci, couvrir la ko pour àdduna bi yëpp gis ko. Moo xam ci Facebook nga ko bëgg a jaarale, wala ci YouTube nga ko bëgg a jaarale, wala boog da nga bëgg mu daw ci Facebook, daw ci YouTube pour àdduna bi yëpp mën ko gis. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a ngi nekk Saloum, woote leen gaaw ci numéro yooyu. Bu ngeen ootee da ngeen jot ñi nga xam ne ñoom la nekk waa Doomu Saloum TV, ñu ñëw couvrir leen seen programme. Yaa xam gàmmu la, wala conférence, wala daayira, wala ngénte, wala céet, wala sax nga bëgg photographe, wala nga bëgg photo boo xam ne da nga koy sotti boo paree daal di ko taf sa nekk. Kon daal yéen ak waa Doomu Saloum TV, mbir mi yéen noonu rek la. Kon ñu ngi leen jox rendez-vous, di leen jox dig daje fii ci Doomu Saloum TV. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu.